Jëlal ay fet su fekkee yaa ko tey, yaa ko jublu woon, gannaaw ba nga seet ne jël ay paaka daal moo gën nga bàyyi nablan weccee ko mudan, kooku mooy nekk badalul idraak. Boo nee xud nablan fekk ngay tudd nablan da ngaa fàtte woon ne ah ay paaka kat nga koy jëlloo, nga fàttali ko daal di bàyyi nablan andi mudan, mu daal nekk badalul nisiyaan. Soo nekkoon ak xudd nablan fekk sa làmmiñ moo rëcc rek nga tudd nablan waaye mudan naka jekk moom nga naroon wax, kon mu daal nekk badalul xalat. Wala tubdil, bul badal al zahira lisimi zahir min damiril xaadiri ci damiri aji teew. Da ngay bàyyi laa tubdil fu jële ndax foofu day istixaar, ndaxte dafay wala tubdil rek. Illaa ma dara la nga xam ne jalaa feeñal na ixaatatan ak peeg, aw iqtada wala mu sàkku baadan leen, aw ixtimaalan wala mu sàkku ak làmboo. Damiri aji teew mooy damiri ki wax ak ka ñuy waxanteel. Duñ nangu nga fekk damiri mutakallim mbaa damiri ku ñuy waxanteel nga bëgg cee badal lisimi zahir, dañ koy bañ. Nekkoon zurtuka xaalidan, bëgg a def xaalidan muy badal ci ka googu, kaaf gi damiri muxaatab la, ci mën a badal xaalidan jooju muy lisimi zahir. Nag am ñetti anam yu tax ñu man ko. Ba mooy bu fekkee naa ma dafa det kapp ëmb lépp bàyyiwul dara, su boobaa da nga gis ñu nangoo lisimi zahir ci damiri mutakallim ba damiri muxaatab. Ne takunu lana iidan li awwalina wa axirina, takun dana nekk moom bagaan gi xëydan di feet lanaa ñeel nu. Awwalina jooju moo baral ci laa, fu ci nekk rek am arafu jar, lanaa laa am ko arafu jar la, li awwali noonu, waaye naaja moom damir la te damiri mutakallim la, awwali moomu ànd ak laam gi ñu baral ko ca moom li simi zahir la. Waaye li ko maye mooy walee li awwalina wa axirina ji ataf ci moom day wecc rek li jamihina ne woon dan li jamihina, ne kon mihina awwalina wa axirina day ëmb lépp lépp, maye jël li simi zahir boobu badal ci boobu di naa muy damiri mutakallim. Ne badalul ba'd minal kulli daañu ko mën, moom la misaale fee ajabtani yéemloo nga ma wajjuhu ka sa kanam. Xam nga wajjuhu boo ko badalee ci bi ci ajabta te jooju damiri ku ñu waxanteel la, te wajhu ji lisimi zahir la, waaye nag badalul baax bi moo tax daañu ko mën. Badal simaal nag moom mi taalif moom misaal na ko ka xawlika innaka naka yow ibtihaajaka sa mbégte kat laa wax istala jengal na xol yi. Nga inna kaju mooy lisimam te damiri ku ñu waxanteel la. Taaji jooju badal la boobu, kon jël na lisimi zahir badal ko ci damiri muxaata, waaye nag lim doon badal istimaal moo ko maye, ndax mbégte lu muy làmboo la waaye du lu ñuy mbaa mën koo takk. Mu badalu lañu làmb alhamza maxnaam hamza yéen topp hamsan hamza, baat boo xam ne day boo ca bat loole nga ca badal da nga cee defaale am sa saale ko xawli ga man za ana koy kii asa ndax saxita am aliyun wala aliyoo man za ana kii man moom day laajte ñu badal doo jekki-jekki saxidun rek faaw nga ne ah saxidun def foofu am sax asa am sa yi laajte saxidun nekk badal ci man ji am xaalit nekk ataf ci saxidun. Badalu def na badal al fi'lu fi'al minal fi'li ci fi'al ka man yasil jëm ci nun yastahin di sakkoo dimbandiku binaa ci nun yoxan kon dimbaleef ko. Daa badal naa ci fexal niñ ci lisim.
Su boobu topp ko ci ihraab bi. Ni ki ñëw mu misaal badalu ihtimaal la. Ku ñëw te fekk sàkku ndimbal la ëmb ci biiram, kooku sàkku kii ñëw da ko ëmb, moo tax badalu ihtimaal la. Wa misaalu minal kulli in jita dem nag maa dikkal tamshi di dox il ukrim ka ma teral la. Ci seet digg dox gi benn lañ. Badalil ba'di in tusalli nga julli tasjud ngay sujjóot ñeel Yàlla yarhamka mu yërëm la. Xam nga sujjóot day lenn ci julli, kon tasjud boo ko badalee ci in tusalli jooju daal nekk ba bi. Wa misaalu idrabi in tuthim ndem naa leel zaydan sayid a taksuhu danga ko woddu yashkurka mu la. Fekkee bu ngay tuuti yaa ko tey, gannaaw nga bàyyi ne wodd gi moo sot ci lay gën a sante, nga badal taksuhu daal nekk badalul idraab. Nidaa ul yote naa daa mel na lañu woo an naa i lay aji sori aw kan naa i wala la mel ni aji sori yaa un yaa. Yaa woo xam ne moo gën a siiw ci aaf yi ñuy woote dañu fay nattale yaa. Lu ci ëpp ñu koy wooyee looy woo tam sori boog mu mel ne ku sori, mel ne kuy nelaw mbaa ku yëgadi mbaa ku wallazi kan naimu wassaahi fa yunaada kullun minhum bima lil bahidi wa in kaana xaadiran nahu yaa zaydu yow sayid. Wa ay ak ay wa a ak a ki ni aya aya tumma haya topp haya. Te nit nga ne ay Ahmadu yow Ahmad wala ay saydu. A rek daañu ko woone a zaydu. Aya moom bari na, nga ne aya zaydu, aya Ahmadu, aya rajulu. Haya ci alkubeer gi tam am na ko bare noonu, waaye fu aya nekk rek mën nga fa. Wal hamsu hamsa nag lit dani ñeel na aji jege. Am sa ah rek des na ko wootee, waaye day fekk nag loola jege bañ a sori. Mel na nga ne a Ahmad fekk Ahmad jege la, wala a saydu yow sayid fekk mu jege la. Waa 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 li ma nag nga xam ne nuddi ba jooyeef na ko, aw yaa un wala yaa waxayru waa lu dul rek ujjutu ni ba mooy toof nag la da lab si fa amuk lant. Waa dañ koy boole waaye dañ koy jagleel jooy. Jooy mu mën naa am nag jëmm ci boppam ko ñuy jooy, mën naa nekk jëmm ju ne léegi, mën naa benn ci jëmm ja. Ba tax mën naa mën nu di ba ay lil mutafajja'i alayhi awil mutawajja'i minhu. Lil mutafajja mooy jëmm ñuy jooy di mettit la ko dal. Awil mutawaj nag mooy lañuy mettit lu ca moom, lu bokk ca moom. Naxwu waa zayda woy sayid. Boo nee waa zayda woy sayid ci boppam lañuy jooy di mettit la. Ne waa zahra woy gannaaw, waa rijla woy tànkam, waa rësa woy boppam. Kon boo ko waxee dangaa fekk lenn jëmm ja am lu ci dal lu metti. Fa waa xarfu wa nudbatin daa madmuumun taqdi li munasabati alibati. Boo nee waa dañuy jàpp waaw gi arafu te jàpp ne zayda mooy munaadaa mi, dañ ko war a binaa ci dàmm, waaye alif googu ñu jokk ngir jooy gi mooy tax duñ mën a andi maas ga, dañ ko fi nattale parce que lonk. Wal haa uli sëkkati dañ ci dolli rek ngir dale ci, ngir taxawe ci naa waa sayda waa zuhra. Yaa itam daañu ko ay ci kaw nag ku dikk xam loolu ak jooy la waa du ak woote. Man nga ne yaa zayda Yaa zahra jublu ci yaa zayda way sayid, yaa zahra way gannaawam nga, xinda xadamil tibaasihi bi xayril mandoobi ka xawlihi xam yanu nga amran mbir ziman muy aji rëy, fasta bart te nga muñ la ñeel ko, waxumte te nga taxaw fii ci moom bi ci ndigalul Yàlla. Yaa xumara wuy xumar, fa inna sudoorahu ba'da mawtihi qarinatun ala annahu nuduba. Yaa xumara boobu xumar gannaaw ba mu génne àdduna la wax gañ ko wax gannaaw génn ak jooy la, waaye du ab woote. Wa amma xindal fa tujtan bu yaa un wa yu di waawin wa xayru dul lañu jot wa mudmarin ak lu dul damir wa ma ak lu dul la nga xam ne jaa adik mustaxaasan mbir mu muy ku ñu sàkkoo xeetlikoo xat yu arra amaana bu dee fi ko rafiyaa faax la mën na nga xam. Bëgg a wax li nga xam ne ko sañ ngaa dagg arafu woote wa ak li nga xam ne boo ko dee woo doo sañ a dagg arafu woote wa. Mu ne boo génnee la ñuy jooy ak damir ka ñu sàkku ci moom yett yi bu leneen looy woote mën ngaa bañ a indi arafu woote wa ñu tolloole ko fa. Jooyu moom arafu woote wa bàyyi ko fa. Ba tey damir mën ñu woo ko, waaye nag buñ ko woote wa kenn naxwu dégg nañ ko sax yaa anta wala yaa iyaaka, ndax fa innahu sumiha nidaau damiril muxaatabi shurdan. Dégg nañu damiri muxaatab ñu jàdd lu néew. Wala yajuusu nidaau damiril mutakallimi wal ghaibi. Damir mutakallim damir xaayib moom suñu sujee woo ko yaa ana di woo sa bopp laxanun ak yàq la. Wa amma xadi huwa yaa man laa huwa illa huwa fiihi wa fi mislihi ismun liti alxaliyati damiru. Hadis ba ñuy wax naa yaa huwa yaa man laa huwa huwa jooje jàpp wuñ ko damir, ñu jàpp ne daa bokk ci Yàlla yim yi waaye du damir. Kon jàppal damir ni kenn dagg arafu woote wa. Lu ñuy woo di sàkku ci walloo itam yaa la zaydin woo naa xettaluk sayid ni ki yaa la zaydin li xamrin, yaa boobu doo ko dagg ndax danga koo dugal ci ñu sàkku ci moom mu xettalee won. Lu bokk ci loolu nag mën nga koo lu bokk lii mën nga fa woote wa ni ki rab rab bi rek fekk yaa rab bi la woon, wala ñu rabbanaa fekk yaa rabbanaa la woon, daal bare bare. Wa zaaka loolee nag xàll néew na fi xeet wa wal mushaari ak lañ junj la jëm ci moom. Wa man yam naxu waaye ku koy aaye fansil ak di la xoo aji yeddam ja. Mais nag li si muy tegtale aw xeet du ci gën a bari kenn yaay ya. Ismu saare itam kenn da woote wa taxul na ñu aaye ko. Koo gis mu ne deesu ko nga gis yu bàyyi li ngay wax, da ngay jàppale kookee ne bañ a jàppale ko koy aaye. Li si mu jëm si ji mooy moom la ñu misaale sa ngéemal karaa yow naat inna naxba fil xiraa nekk na ci berandeel ay yaa karaa wa huwa al karawaan wa hada mathalun yudrabu liman takabbara wa qad tawaadaha man huwa ashrafu minhu. Ku réylu te ku ko ëpp daraja fuuf lumut loola moom di woyoflu ci la ñu ko ak liq yaa kar xiraa karaa boobu yaa karaa la woon aja te fekk na karaa ji lismu jins la. Ismu saara itam mooy lu mel ne ida yi sama bët laxaa ngir moom xaala wax saaxibi sama àndali bi bi mislika ndax day nekk ci ku mel ne yow kii aw xattun tàkk xol wa garaamun ak naqaru cofeel bi mislika haada bi mislika yaa haada la woon Ñu dagg yaaju te haza ismu ishaara la, waaye teew ñu dagg arafu woote wa. Wabb ni nga binaa a lañu maarifaal al munaada la di lañu woo mufrada la di mufrad xale la nga xamee ne xaddu xida miinee foon na ko fi ci ak rafaam atte yi boo ko.